Dal leen ak jàmm, mbokk internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Vidéo tey bi nag, jàngatu tey bi dafay jëm si nag parrainage yi nga xam ne nag doon nañ ko amal. Kii di Bassirou Diomaye Faye ñu daal di koy gàntal, kii nga xamante bi ni nag moo di Anta Babacar Ngom daal di jàll. Lu ne mel nag mu nekk loo xam ne daal di nay doy waar lool. Ku si mel ni Aminata Touré jàllutu, ak ku si mel ni ki nga xam ne moo di Idrissa Seck. Lu ni mel nag, li jur cool yi mooy Anta Babacar Ngom mii nga xamante bi nii yàggu la ñëw si langue politique gi daal di jàll nag. Ana lan moo si laxasoo? Ndax dañuy xalaat que ne nag moom mi di Anta Babacar Ngom, comme nag pouvoir bi la àndal, affaire yi bu demee deuxième tour, moom Anta Babacar Ngom dafay dem rek dooleel état bi. Moo tax nag ñu daal di koy bàyyi mu jàll. Loolu nag ay information yoo xam ne la daal di nañ koy jot muy roos si suufu. Ak ki nga xam ne moo di Aminata Touré, ak ni mu def si politique yëpp te matul mënalut mënut a am li nga xam ne moo di ay parrainage, mu nekk loo xam ne daal doy na waar lool. Moom Anta Babacar Ngom daal di ñëw nag mujjee daal di jàll jàll goo xam ne yéem na lool askanu Sénégal. Vidéo tey bi nag si loolu lay àddu, ñu bàyyi leen ngeen teewlu ko. Bu leen fàtte di abonné, di like vidéo yi tamit, dina si am solo.
Anta Babacar Ngom day bu jàllee moom du ma jaaxal. Waaw, daanaka bu leen fàtte ni deuxième tour de élection 2010, 2012, sorry, deuxième tour yi élection 2012, Macky Sall dafa dem seeti woon papay Anta mi muy Babacar Ngom Sedima. Babacar Ngom nag moom mënul woon a dugg boobu, mais Anta mi la ko boole woon deuxième tour. Ku gis photo yi da nga gis Anta mi ak Macky Sall ci même oto ñuy wër di campagne. Buñ jógee foofu, Benno Bokk Yaakaar dañ ni amoon nañ 4 millions de parrain, mais léegi ñoom élus locaux lañ yóbbu. Waa léegi ana seen 4 mille yi? Est-ce que du moom la ñuy compalaate, moom la ñuy séddale seen candidat yi ñu bëgg ñu dem? Bu ko defee deuxième tour bu amee ñu mën a ànd ak ñoom. Mais loolu yëpp du ci problème de. Nun daal moom, notre seul et unique candidat moom, c'est président Ousmane Sonko. Waaw, àtte Mame Mbaye Niang beeg yëpp ba seen xel dem. Jàpp leen ni suba la ñuy lañ bet wàllu président Ousmane Sonko, tey jii bu Bassirou Diomaye Faye. Liggéey de moom ñëpp ko def, vraiment jàmbaar la de. Même maître El Hadj Diouf sax liggéey na de. Waaw, moo tax maître El Hadj Diouf am lu Idrissa Seck mi ñi mooy chef de l'opposition amul. Waaw, conseil constitutionnel moom, wàllum parrainage moom, yaakaar naa xanaa xamoon ni 2019 Madické Niang li mu amoon ci ay parrain bi mu demee ci vote yi amu ko ci ay voix. Ah, maanaam Madické Niang li mu amoon ci ay parrain ba yóbbu ko conseil constitutionnel, bi mu demee ci bureau de vote yi amu ko, amu ci lu ñu toll ci ay voix. Kon moom ay parrain am fan la jóge woon? Loolu nag moo ñu topp ba léegi. Man ci sama xalaat la nag li may wax nii.
Sénégal lañ nekk. Aly Ngouille Ndiaye ministre de l'intérieur la yoroon. Yaakaar naa kuy xam réew mi gënoo koo xam réew mi, ndax at yi mu fi yor nekk kenn nekk ko ci ministre de l'intérieur codifié réew mi. Yaakaar naa mu bokk ci ñi nga xam ne ñoo taxawal parrainage bi. Waaw, ñooñu tamit buñ manqué lee tamit, kon ça veut dire que parrainage bi tamit y a un problème. Waaw, loolu mooy bu njëkk. Parrainage ci boppam ñaa niñ ko defee moo dul yoon, moo dul dëgg, du yoon. Waaw, Anta Babacar Ngom du man du ma dugg ci détail nan la jaar ak ndax dañ ko yooyu, dugguma détail, mais parrainage moom wax dëgg Yàlla du fu ñuy natti nit, parce que parrainage niñ ko mënoon nañ ko def ci anam yu gën a yomb. Mënoon nañoo toog préfecture, kuy parrainé nit boo ñëwee toog, ki ngay njëkk a jot mu xool la ba xam yow jotoo parrainé kenn. Après nga fekk fa représentant candidat yi, nga daal di leen di parrainé. Ñooñu ñu xam ne tey jii kat Kaolack am naa fi juróomi parrain, ñoom ñu dem sur le terrain yebal seeni militant, ñu dem préfecture daal di parrainé. Waaw, nit bëggoon dëgg, bëgg lu jaar yoon, am na mille façons yu ñu ko mën a defee, mais dajale say parrainage ba pare ñu ne ñaa moom moo la njëkk a jiitu ci liste bi, amaana ñaa mën naa am dafa sàcc samay parrain, ñu ne non, comme que moom xawmul lu mu def ba am parrain yooyu noonu, parce que le ordinateur bëri na luñ ci mën a def. Ñaar nit mën naa toog ci ordinateur fii dugg ci ordinateur yu jàmbur, yooyu yëpp yu mën a nekk la. Kon loolu lépp amoon na nuñ ko mën a éviter. Waaw, mais kon parrainage wax dëgg Yàlla nekkul man fu may natt nit wala fu may natt parti. Waaw, yaakaar naa Bougane Gueye Dany kuy wax wër réew mi, yaakaar naa moom ngay dimbali.
Waaw, fu ne wër na ko ci réew mi, ndax dana jàll ci parrainage yi leeraguñu. Waaw, kon yooyu yëpp tamit mënuñ cee natt ci maanaam parrainage, parce que ni ñu koy defee kenn mënu laa wax ne lan moo ci jaar yoon ak lu jaarul yoon. Waaw, nit mën na am xaalis jënd ay parrainage, loolu lu mën a nekk la, c'est pas impossible. Kenn waxul ne diw da koo def wala nangam, mais lu mën a nekk la. Mais buñ bëggoon mu jaar yoon, ni ñu ko mën a defee bari na ay façon. Waaw, mënoon naa nekk ca préfecture ba nit ñi dem, candidat yi dem wëri ñu leen di parrainer. Ku dem ca préfecture mu leer na yow ñaa ngay parrainer, mënoo parrainer keneen parce que contrôle lañ ba pare, parce que yow jotoo parrainer kenn. Nga am na kañ parrainer au moins sax xam na ne Kaolack am na fa juróomi parrain tey. Lu mënoon a nekk la buñ bëggoon dëgg.
Li mu doon wax ci Anta Babacar Ngom, yaakaar naa feeñ na tey jii la feeñ ci discours bi nga xam ne def na ko, mu frappé ko ci discours boo xam ne tege na ci yoon. Yaakaar naa feeñ na tey jii ci parrainage. Boo gisee Mimi Touré, poste clé bu ne mu yor ko ci gouvernement Macky Sall, muy poste yu mag, bu demee ba mënut a jàll parrainage, Anta Babacar Ngom mosta nekk ci benn gouvernement, mu ngi doog a dugg ci politique, mën a ñëw jàll ci parrainage. Moo tax nga xam ne politique bari nañu ci nekk, mais dañ cee war a génn parce que politique du seen cër. Wax vraiment, kenn ku ne nañ la bàyyee sorol boo xam ne ki yow mosoo def politique, mosoo nekk ci gouvernement, génn ñëw daal ñu am parrainage. Koo xam ne kii nekk nga premier ministre, nekk nga ministre de l'intérieur, nekk nga ministre de la justice, leen la ñu def la ko ministre, mujj ñu jox la yeneen ndombay tànk yu bokkut ak yooyu, ngay seere alal ju dul jeex ci gouvernement, nekk chef de gouvernement ci loo xam ne dañ naan ci at yi rek la yaa ngi ci doog a génn wala yaa ngi doog a bàyyi cëppeelu, nga génn ñuy laaj parrainage, yow mënoo fexe ba jàll. Ki nga xam ne moom fi nga jaar jaaru fi ñëw jàll ci parrainage, vraiment war nañoo xoolaat seen bopp bu baax vraiment, te xam ne politique boo demee ba dee ca rek da ngaa war a bàyyi, waaye doo ca topp di jafandu.
Waa Pastef ñaata candidat lañ jàllale? Mais ñëpp xam nañ ne waa Pastef ñoo leen jox ay parrainage ñaa. Xam nga loolu du lu ñuy werante. Maanaam ña nga xam ne jàll nañ, ñu jàpp ne ay candidat Pastef lañ, ndax ñoom ñoo ko dem sur le terrain, dem wutal ko seen bopp. Noonu ñoo ñu def Anta Babacar Ngom lu wax ne deful noonu. Parrainage mënoo cee natt. Waaw, parrainage mënuñ cee natt gis que maam parrainage ñu ne natt nangam, parce que parrainage bi ni mu demee, méthode bi ci boppam moo ñu ko baaxul. Waaw, mënoon nañ ko def méthode boo xam ne peuple bi ñoom ñoo lay parrainer, mais lan moo ñu leer na peuple bee ko parrainer yow it? Lan moo ñu ci leer? Waaw, peuple bu la parrainer, bu ñu ko bëggoon def mën na nekk. Bu fekkoon préfecture lañ koy defee, ku ñëw fekk fa candidat nga parrainé ko, nga xam ne yow leer na la doo am doublon, parce que man maa ñëw fekk juróomi candidat, ma ne diw moo ma neex, diw laay parrainé, loolu lu mën a nekk la. Waaw, mais système bii ñu ko defee, waa Pastef ñaataa ci daa jàll ñaata? Waaw, ndax seen parrainage bopp la am, waa Pastef ñoo leen jox parrainage.